Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo xoolee li xew ci réew askanu sunu gaal. Ci réew askanu sunu gaal gi nu nekk, ma ne la ko gisati ñaar ñuy xuloo, bu yabu nga teel a artu, ndax bu nu meree ba xeex nii réen ko musiba mbaaba ko ma dëgg mën na caa xew. Da ngay seet li xew ca jëppal un. Yëgle kaay gi ne waa ji ci jëmi boppam laa la wax faat na ab jarbaatam bu am 26 ans. Yëgle kaay gi ne ay paaka la ko jamat ba mu faatu, ñetti paaka. Dëgg-dëgg mbir mi yéeme ne te doy waar. Meneen mbir mu yéem te doy waar moo di ñi nga xamante ni dañoo am bac, ñu daal leen di wàcc ñu dem ca université ga ñu jàngaloo leen. Yëgle kaay gi ne au lieu ñu jàng, ñu dugg ci wàllum trafic. Ci benn soirée bu ñu doon amal ñoom étudiants yi ca Monaco Place, yëgle kaay gi ne day fa leen fekk laa wax, jàpp ca ñeent ca ñoom étudiants ya. Ñoom étudiants yi day la ñu leen jàppe du leen lu dul drogue uwulo. Libération yëgle kaay ni muy yéen doomi Fuuta Tampi ji di way wayee ci prison yi, du ngeen ci wax, defeereeti nanu ko. Ka nekk ca prison ba, yëgle kaay gi ne kooka Samba Ka lay wuyoo, borom rang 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 muy gaaw rang yow. Yëgle kaay gi ne niki 1er février gii nu jëm lees ko fas yéene àtte. Fi mu toll nii tembe day moom Samba Ka ma ngi koy range ca garda wi. Wiiw Sonko ak wiiw Macky ji di tulleeg màlle ci réew mi. Yëgle kaay gi ne Pastef contre Benno. Tribune yëgle kaay ne bu nu watuwul nag, coow lu métti nar na am ci réew mi. Affrontement nervi, ay nervi yu jaxasoo ni rénkum di xeex la fi nar a nemmeeku, ndax bu ki nekk ne duma dellu ginnaaw, musiba mbaaba kumba dëgg mën naa am. Ca dëgg-dëgg wax ji dinañ ci ñëwaat, wax ca la nga xamante ni moo nekk ca 6 kilo. Yëgle kaay gi ne di dëkk ba nga xamante ni foofu la jéye ji amee woon di Kaffrine. Ubbil yëgle kaay bi, moom Kaffrine day ren jile moo organisé li nga xam ne moo di fees na. Te mooy quotidien yëgle kaay ne waay waay fàtte xaju fi, mani kenn umpalewul accident bu rëy bu ngand bu ponkal bi nga xamante ni moo amoon fii ci 6 kilo ci Kaffrine. Da ngay seet li rek génn gun sax ci li nga xamante ni moo di naqar wi amoon ca Kaffrine ak ca Sakal. Yëgle kaay gi ne waa Kaffrine organisé li nga xamante ni moom moo di fees nag. Xam nga ni ko Témoin quotidien yëgle kaay tuddee mbalax ci kaw néew yi maara day taali, ndax kat fees nag waaw dañuy tëgg di fecc di way. Ca dëgg-dëgg ñoom day ne une semaine rek ginnaaw li nga xamante ni moom moo di coow naqar bi nga xamante ni moom la ñu am, ministre de la culture daal di ko organisé ca Kaffrine. Nga xam ni dëkk boobee fa ne di 6 kilos, mën na noo jàpp ne moo yoragul accident bi gën a rëy, gën a ngand, gën a ponkal ci réew mi askanu sunu gaal gi le. Waay waay accident googu moo tax fi mu toll nii wàllum dem bi dikk bi tagga témbe ci réew mi le, ndax kat nguur gi ci jëmi boppam daa jël ay dogal. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di transporteurs yi moom wata yi, chauffeur yi dawal ba ci emprunté yi lang ñëpp ànd maase booloo kandaar lànk ci ni rek ñoom mënuñoo daal di appliquer li nga xamante ni moo di mesure yëpp, tax ñu ne dañuy banque seeni loxo lànk ni duñu dawal. Yëgle kaay gi ne ñoom ñu ni woon ni duñu dawal laa la wax, toog ci seeni kër. Am ñeneen ñoo xamante ni dañoo jóg di dawal ak ay yëkkati, ñoom nag ñu ni mukk du ci dale, tax ñu daal di génn tali yi lañu baare laa wax. Yëgle kaay gi ne ñoom kay jot nañoo xaw a jàmmaarloog takk der yi sax ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ubbil Thiès Info, revue de presse du jour ko xamle. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy gerew jàppee ñi nga xamante ne nag géré wunu ay defee tax ñunu du ngeen fi dawale, moo xam clando, taxi ba ci car, bus, bàyyi wunu benn wata. Waay waay du ma nangu nag di toog sama kër ngay dawal, dama koo deful. Lool la ñi nga xamante ne ñoo di gerew di wax. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ñoom ñi nga xamante ne ñoo den gerew nag am na ñun ca ñota jàpp laa wax, jàpp nañ ca lu ëpp 20 nit. Fi mu toll ni tembe ña nga ca ndugg siin siin Saalum, Kajoor ak Bawol. Déglu leen bés bi le jour yëgle kaay ne bu nu wattuwul dee gaz dina manqué ci réew mi le. Jooju la jamono leesi ko yëgle kaay nga naa ma ci réew mi le dee Abdou Mbow yëkkati na ay kàddu wax ne waa APR na ñëpp jóg taxaw jaaju laa la wax, fas yéene jàmmaarloo ki nga xamante ni bu nu wattuwul mu yàq sunu réew mi le. Jóg leen ñu défendre askan wi, cey bu nu wattuwul réew mi mën naa tàkk jëppët de ma ñan. Waaye armée bi moom pare nañu. Yëgle kaay gi ne noppi nañu ak seeni arme ci attaque yi nga xamante ni moom la njiital parti Pastef li doon attaqué ñu yor justice yu réew mi. Tribune yëgle kaay gi ne njiitum réew mi président Macky Sall la ngay jëlal défense di défendre magistrat yi ci réew mi ba noppi nag di dànkaafu njiital parti Pastef. Solo yëgle kaay ne moom kay nguur gi amul benn sikki sàkk ci défendre justice ci réew mi le. Fu yëgle kaay ne Macky Sall Ousmane Sonko xeex bu metti la laa la wax, xeexab ñaari gladiateur la laa wax tàmbali na. Laas yëgle kaay ne ma moom kay njiitum réew mi président Macky Sall solal na robu avocat ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum justice ci réew mi le. Bés bi le jour yëgle kaay ne moom kay mel ni kuy tontu ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi attaqué magistrat yi ci réew mi le. Naa ma Macky contre attaque, ma ngay défendre bu baax a baax magistrat yi. Surtout quotidien yëgle kaay ne ma tekkaareel gi njiitum réew mi nekkee woon génn na ca daal di wax aldu ci li jëm ci wàllum justice ci réew mi le. Askanu sunu gaal, kenn ci ñi bokk ci ñi leen di bégal ci réew mi le, kooka Sadio Mané lay wuyoo. Stade yëgle kaay ne Liverpool nag fi mu toll ni tembe jooy na ko dëgg-dëgg. Fi mu toll ni tembe moom Liverpool ay jafe-jafe la nekk ba mu ñàkkee Sadio Mané ak nëgën. Club de yaakaaram gu ci bare bari ci Sadio Mané la ko daan wékk. Tey kenn ci suñu yaakaar yi di Bamba Dieng, yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe de ab clubam ña ngi kaa xirtal ci génn ca club mel ne amalatu leen njëriñ. Keneen ca suñu góol ya, kooka Alfred Gomis lay wuyoo, moom it ma nga naan René dàq na ma te xaw ma lu ko waral. Match Bayern gi nu jëm de, yëgle kaay gi ne Sadio Mané du football, dañu ko forfait. Sunu lamb yëgle kaay jël na taalub ka nga xamante ne moo di Siteu ni ko fàng laa la wax. Moom Siteu dem na daanaka bay jooy laa la wax. Yëgle kaay gi ne ci situation dëkk bi ni mu demee, politique bi ni mu demee, ñàkkum xëy mi ci réew mi, ci ay combat moom Siteu nee na amul ku muy tànn ci diggante Lac de Guiers.
2 ak Gris Bordeaux. Nee na itam muñ ko proposé Modou Lo ba Boy Niang baax na. Yëgle kaay gi ne Siteu la mu tëjee ay kàddoom tàggoo ko moo di Macky Sall na bàyyi Sonko. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Jaageen jëf. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi. Dañuy daal di naan sunu kaasu café gaaw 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 gaaw. Macha Allah, café gi saf na. Awteef bi dañ ciy wax mu gaaw ci ki nga xamante ni moom moo faat ab jarbaatam bu am 26 at. Mu nekk mbir moo xamante ni mu doy waar la, mu am xew fa nga xamante ni moo di ca jëppal. Ah mbokk yi, gis ngeen fii réew mi toll, lii kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ñu ngi may waxaat ne am na benn jeune boo xamante ni dañ koo kidnappé ca Casamance. Ca te doy na waar, doy na waar, doy na waar. Moom daal kenn mënut a wax lépp li ci réew mi yëpp, kenn mënu koo wax. Moom daal mi ngi noonu rek, mi ngi noonu rek. Ca te waaye nag xeex, ah xanaa amul ci àtte. Ah waaye tamit boo demee ba xam ne bu mu leer na ne yow sa xol daa am fu mu toll, dangaa gaaw a mer, looy xeexeek sa jarbaat ba di ko faat? Lii nag kenn xamul lu mu doon. Ah ak jarbaat ba lu mu tegg newu tegg nawe tegg naw, bu dee daa réew, bu dee daa ak lu mu mën a def, yow mi nga xamante ni yaay ndijaayam, yaa war a mën a dawal compréhension, xam ni kii yaa baayam a bokk wala yaa ndeyam a bokk, nga xool noo def ba génn ca. Ah yenn yi du ragal, du ñàkk fayda, waaye aar sa bopp la. Du ñàkk fayda, du ragal. Xam nga des fois gone di la wax yenn yoo xamante ni doo ko mën a muñ, nga muñ ko, muuta la ko, bàyyi mu sedd. Waaye nag am na ci ñoo xamante ni ak njàmbaar la ñuy jéem a jaay. Non, gone la, sama jarbaat la, waruma wax lii ak laa, non dama koy fajal sama bopp. Dara faj ko, coow am ci, mu gaañ la mbaa nga gaañ ko, bala leneen ak leneen xew ci, da ngay am problème. Boo demee muñ ko muñ ba mënatoo ko muñ, ba ak réewandeem jéggi dayo. Xaw ma nag mbir mi nu mu demee ba mu faat ko, waaye nga dem à la gendarmerie fa mbaxane doone benn police, wax li nga xamante ni mooy sa problème, ñu réglé la ko ci njekk ak teraanga te tige du damm. Mais boo jéemee fajal sa bopp rek, musiba mbaabu ko mu mën naa xew. Waaw, su fekkee yaa tooñ ba noppi faate, beneen problème day am. Sa jarbaat dafa am noo ko mën a, dafa am noo war a mën a doxee ak moom ba respect am sa diggante ak moom, te coow du jib, te doo ko vexé. Waaw, ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ni dëkk bi daa dëgër, xol yi gaaw a bon. Ah kon il faut noo moytandiku yenn kàddu yi ñaaw yi ngay yëkkati di ko teg ci deru nit ki ba mu gis ci boppam, nan ko moytu. Mi ngi noonu, mi ngi noonu daal. Dëkk bi daal kenn mënut a wax lépp. Mbokk yee xarit yi, ñu jox leen dig daje rek, xam naa ni ba suba ak jàmm ak salaam. Wax rek ni donc jaajëfal nañu leen yéen ñëpp. Groupe café gi ñu ngi leen di jaajëfal, gis nañ seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom ngeen nekkee. Donc jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn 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 kenn, bàyyiwuñu kenn. Voilà, léegi nag dañuy xelli café gi, dañ koy naan comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, dañuy naan café gi fii ci Thiès Info, dañuy naan café gi tey. Ayca, ñi commenté, moo tax ma bëgg yéen ñëpp ngeen di commenté. Jibi ba maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Papa Diop maa ngi koy bigg, Aboubacar Dabo également, Cheikh Oumar Diop, Mor Seck, nuyu naa Papa Thiaw, nuyu bu baax a baax Pablo, nuyu Cheikh Wade, nuyu bu baax a baax Koddu Dia, maa ngi koy nuyu, Papa Diop, di nuyu ki nga xamante ni moom moo di Pullo, kooku sama xarit la, di nuyu Daam Kunta, Aïcha Ndom, Aminar Mbacke Ndiaye, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku may teewlu maa ngi lay bëggee. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci buur siin bàyyu Serigne Saliou Mbacke. Mbokk yee xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.